Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni nu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, m vidéo bi, partager, commentaire. Ñu ñëw si vidéo bu ama ama amam solo, ay révélation, réaction yi nga xam ne nag patriotes yi ñu ngi koy amal jamono bi, surtout si ministre de la justice bi nga xam ne nag ñu si baree bari jamono bi seen bëgg-bëgg mooy ñu soppi ko teg ki nga xam ne nag moo di Aminata Touré, ndax jàpp nañ ne Mimi li ñu bëgg mën na leen ko defal, ndax ministre kat buñ la falee askan bi fal la, bëgg nga defal leen dara ba pare nag yow nga bëgg a topp sa bëgg-bëgg ak yu ni mel daal dafay xaw a yéeme. Lenn si patriote yi nag dar nañu si def ay réaction yu ama amam solo ak ay analyse, ndax jàpp nañ ne askan bi dañoo sonn jamono bi si ñi nga xam ne dañoo luubal alalu réew mi, te lu mu gaaw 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 dañ koo xeeb, dañ see war a jóg. Loolu nag jàpp nañ ne ki leen si gën a mën a taxawu nekkul kenn ku dul Mimi Touré. Loolu si la ñu ñëw tey ak vidéo bu ama amam solo ak ay jàngat jëm si état bi jamono bi ak ni nga xam ne nag noonu la opposition bi di doxee ak ñoom, di def ay jëf yoo xam ne daal ak ay kàddu yoo xam ne dañ koy yëkkati président bi lu leen neex te dara du leen si fekk.
Seen ministre de la justice bi nee na kenn mënu ko teg pression, nu ko neex lay liggéey, duñ ko fi jëlee. Jël ministre de la justice jox ko Mimi Touré. Ah, waaye ñu bàyyi ci waajoo xamante ni ah yow wax dëgg Yàlla dañ la fal, yow sénégalais ñoo la fal, doo xool li neex sénégalais nga def ko, waaye yow yaa xool yow la neex yow nga def ko yow. Ah, wax dëgg Yàlla sénégalais yi saaga yi dañ bëgg nu jóg si, ñi sàcc seen xaalis yi ay rapport ñëw épinglé leen, dañoo bëgg ñu lijjanti seen mbir, ñu teg seen bët mu gaaw. Yow nga taxaw ni yow na nga ko sentir ak na nga ko bëggee nga koy defee, sa yoon newul ci li sénégalais yi bëgg. Mais waa ji loolu la wax keroog, li mu wax dafa leer, sama yoon newul ci li waa sénégalais yi bëgg. Man li ma gëm mooy dama xam nga dama ko sentir, kooku wax dëgg Yàlla lu mu fay defati, lu mu fay defati duñ ko fi jëlee. Ba ñu faloo lan war a jël Mimi Touré, jël ministre de la justice jox ko ko. État dafa am nu muy doxee. État doo toog di xool ay li neex ñi ñeeg nangam ak nangam, xoolal li nga xamante ni mooy tax sénégalais yi mucc, mooy tax yar gi nekk ci réew mi, moo tax ñi ñi respecté ak yelleefu nit ñi, saagante bi nekk ci dëkk bi mu dañ. Loolu lan la laaj, waaye kenn laaju la pour nga xool li neex ma Samba ak la ma neex ma Demba ak ñu naan waa ji na mu doxee loolu yoon. Ah, li sénégalais yi bëgg mooy saaga yi nekk ci télé yi di xas Ousmane Sonko ko du wax nit ñi leen neex, moo neexul sénégalais yi. Waaw, nit yu tekkiwul dara yoo xam ne amuñu métier, du xam-xam, ba jàng jotee jànguñu, ba liggéey jotee liggéeyuñu, ñu nar a toog ci télé yi ay nit di leen fay rek, ñu nar a téye seen làmmiñ yi rek, ah nar ci dundee. Nga bàyyi leen yow loolu ñuy def noonu, yow nga yombalal leen ko, bàyyi leen ñu nekk ci télé yi di wax leen neex. Ah, Abdou Nguer ba jàng jotee jàngul, ba liggéey jotee liggéeyul, ba xam àdduna jotee wax dëgg Yàlla xamul àdduna, topp Adji Sarr mii nii rek nar cee tekki nii rek, état bi bàyyi ko nii rek lu ko neex wax. Damay toog si ak ma ne Abdou, wax dëgg Yàlla xanaa Abdou Nguer baadu dafa am lu mu yor sax wala lu mu xam li tax ñu bàyyi ko nii rek baadu. Mais aba ñii daal nañ toog di leen seetaan rek, waaw, ak seen rupture. Waaw, la Cheikh Ousmane Touré daan wax rek, nee na rupture bi moo leen nar a sànq. Waaw, topp rupture, topp rupture, waaw, bëgg lu neex nit ñi. Ah, nii naa yore réew mi, man de li ma bañ daal mooy tooñ wala fexe ba nit ki wax dëgg Yàlla xañ ko ak yelleefam. Waaye bu doon xëy di jàpp 1000 personnes yu wàcc yoon, loolu man gisuma ci benn inconvénient. 1000 personnes laa wax par jour di leen noq ci kaso bi si ñoo xam ne danoo wàcc yoon, dara newu ci. Waaw, nii ñuy doxee nii nan leen dem rek, billahi wallahi tallahi nan leen dem. Seen rupture gii moo leen nar a sànq. Waaw, seen rupture gii moo leen nar a sànq. Mais baaba ñii dañu faible, baaba ñii li nu may gars yi dafa ëpp, mais trop c'est trop. Gars yi lu leen neex wax, ah, amuñu benn kersa, amuñu dara lu ñuy rus. Ay xale yu ndaw yoo xamante ni tey jii ku jug nekk tey jii chroniqueur, xaw ma chroniqueur xaw ma, ah, xoolal Abdou Nguer yi muy wax ci télé yi, bàyyiwul kenn, ku ko neex état, ku ko neex mu attaqué la, yekk la lu ko neex. Ah, xoolal seen TV, lu leen neex bind, lu leen neex.
Ñu toog rek naan rupture, rupture, rupture. Lii kan moo ko sañ a def ci jamonoy Macky Sall? Ah, Macky Sall 2021 ba mu weesoo ba 2022 weesoo, da nga gisati benn patriote bu génn naan da ngay wax. Ah, am na yoo xamante ni nag wax dëgg Yàlla, état da ngay nekk état. Waaye yow état boo xamante ni yow ba ngay nekk opposition, yow forte ba nga amoon sax, ba nga demee ba yor état sax, yow moom daf lay réer. Doole ji nga amoon laa wax, ak fit bi nga amoon sax, yow full bi ak fayda bi ak dignité bi, ba nga nekk opposition, da nga ñëw ba nekk état mu réer la mbër. Bàyyi nit ñi ñuy wax lu leen neex, lu leen neex ñu wax ko. Ñu naan rupture, rupture, rupture. Mais ñii dañoo faible, barke Alxuraanu Karim, dañoo faible, dañoo faible. Te seen faible gi nan dem benn at, ñaari at, ñu xool moo leen nar a sànq. Ah, am na yoo xam dafa ëpp. Man damay toog ba si yàgg mere leen trop, billaay wallaay, damay toog ba si yàgg mere leen mere boo xamante ni dama naan man yu mel ni dootuma si waxati sax, parce que am na yoo xamante ni kenn xamul lan la quoi. Mais yaakaar gii gars yi am tey moom lañ amoon 2000 ba jële fi PS, fal Abdoulaye Wade. Amoon ci moom yaakaar, mu toog 7 ans yoo xamante ni lu mu wax gars yi ni bàyyi leen góor gi mu liggéey, bàyyi leen góor gi mu liggéey. Waaye nooyam comme état bi ni mu nooyee, bàyyi waa Y'en a marre ak opposition bi ñu occupé terrain bi, di wax leen neex, di def leen neex, di taal dëkk bi. Loolu moo fi jëlee Abdoulaye Wade. Waaye Abdoulaye Wade ku ne xam na ni ñàkk liggéey jëlew ko fi. Barke Seydina Mohamed, lim fi def yaakaaruma benn président dina ko fi def, donte li ak ñii ma fal sax buñ ko defee moo may bett, waaye seen ñàkk def du ma bett. Waaw, ku ne xam na ni Abdoulaye Wade muy ne ci réew mi, gaz bu doon jar 5000 francs sax jënd ko dina yomb, ndax xaalis amoon na ci réew mi. Xaalis bi daf ne woon fal faa ñëw ci biir réew mi. Waaw, waaye bàyyi opposition bi ñu occupé terrain bi, occupé média yi, di wax lu leen neex, taal dëkk bi, ay Y'en a marre ak am xaalis yu jógee ay France, ñoom Mame Mbaye Niang ak Macky Sall, am ay quelques nit yoo xamante ni ñun xam naa li ma la wax, xam naa bu baax li ma la wax. Dañ ko def ba pare kay di ko réccu. Waaye ñun ñii ñëpp bokkoon nañ si ñu doon taalakat dof dof loo ko def yi kenn xamul ba jël Macky Sall teg ko fi. Waaw, bu lox loolu de. Abdoulaye Wade ba nga koy fal ay 5000 ak 10 000 falu ko de. Boobu dëkk bi 5000 ñu jox kenn amul. Ba PS moo fi nekkoon 40 ans, gars yi dem ba jeunesse bi découragé. Waaw, Abdoulaye Wade jeunesse bee ko fal. Waaw, boobu Abdoulaye Wade amul sax lu mu campagne. Waaw, marche bleu rek la daan def. Waaw, dugg ci oto yi nii di daw di ko topp. Maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax a baax. Du ay t-shirt, du ay 10 000, du ay chandise moo fal Abdoulaye Wade. Ay jeunes yu engagé wu comme nii ñoom ñoo ko fal, jëli woon ko. Ñoom Dansokho jëli ko ak ñoom Bathily, waaw, ak ñoom Landing Savané. Déedéet, yaa ngi juum de. Comme fi faloo it mu liggéey nag, liggéey fi bu baax a baax a baax. Macky Sall li ëpp ci liggéeyam ay chantier, ay chantier, ay chantier Ablaye Wade la yeggale. Li mu def nii yëpp, terre beeg yi mu tabax yëpp, ay chantier Ablaye Wade la woon. Vision Ablaye Wade rek la fi yeggale. Amul dara lu Macky Sall def loo xam ne naan lii xalaatam la. Li si ëpp ci li mu liggéey fekkoon na xaalis bi génnoon na, lépp taxawoon na. Moo taxoon paa bi doon wax naan may leen ma yeggale chantier yi. Waaw, dëkk bi am xaalis, ceeb jafe woon na, gaz jafe, cher, courant cher, waaye gaz bu daan jar 5000 francs sax laa wax, gars yi dañ daan wër dem di ko jëndi, ndax boo fekk na xaalis économique bi dox na tuuru ci dëkk bi, xaalis am ci. Waaw, waaye li ma la wax rek, bàyyi terrain bi ak ay lobby ñoo xamante ni français yi boobu fekk na mi ngi xeex ak français yi, ñu am ñu nu ngemb. Waaw, ngemb ay ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Mame Mbaye Niang ak ñoom Badara Gadiaga gi ngay dégg tey. Waaw, bu ko defee France nekk seen ginnaaw di leen financé ak ñoom Y'en a marre yi, waaw, ak société civile ñoom Alioune Tine, ñu occupé média yi, occupé terrain bi. Waaw, comme ñi ñuy def rek, bàyyi gars yi ñu occupé média bi. Xam nga fi mu ne opposition bi fi mu nekk réussir na média bi, fi mu nekk terrain bi da réussir gul, parce que lan sénégalais ñoo leen toppul. Te boo xasee ba occupé terrain bi moom, terrain politique bi bu yàggee rek nga occupé kii bi. Waaw, boo xasee ba occupé média yi, boo xoolee tey télé xoolal rek ay ñoom Abdou Nguer ak Aïssatou Diop Fall nga fay fekk ñuy fen rek, di wax lu amul, di fen rek, di fen rek. Waaw, gis nga loolu ñu occupé noonu média yi ñooy dem ba occupé terrain yi nag, ba bu nu wootee ñi ñu wuy si leen, parce que dañuy manipuler sénégalais yi. Waaw, état day dëgër, état du yolom. Waaw, état boo xamante ni golo gu jug yeb la. Macky Sall loo ko waxal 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 waxal, nga xam ni waa Pastef ba ñu commencé lappi lappi, gis nga ni mu leen def, kenn sañatu loolu la wax kenn.
Kuy wax yaa ngi mesurer la ngay wax. Waaw, moom leen commencé traqué, jàpp leen di dóor ci kaso bi, kenn même Pastef sax sañatu la wax. Waaw, nga gis gars yi commencé di charger seen Facebook ak kenn ñemeetu la wax. Waaw, doon tamit Pastef xeex na nag. Waaw, waaye ñii dañoo yolom, dañoo faible de trop. Barke alqaanu karim, bàyyi golo gu jug saaga, golo gu jug wax lu ko neex, ah bàyyi seen TV buy wax lu ko neex, di bind lu ko neex, lu tegul fenn, ah bind yoo xamante ni xoolal lu mu bind keroog sëñ Muntaxa, li mel ni Jóob di wax, loolu fan la tegu? Ah ñii dañoo faible. Barke alqaanu karim, nguur gi bi wadd seen loxo duñ ko tey sax. Waaye ñun dañu yàgg xam politique, yàgg nañu suivre politique, yàgg nañu suivre politique. Am na lu mos ci PS, dégg nga, dëgg taqrib ci Macky Sall, kii ci Abdoulaye Wade 2000 ba léegi, xam nañu bu baax li ñuy wax. Nii ma leen gisee ñuy doxalee nii, barke alquran, xaar ba waa Y'en a marre woote waat, di nga gis ay benn benn yu dem wuti leen. Waaw, bu ñu moytul balaa ñu fiy def 2 ans, la Macky Sall dajoon daan daj lu ko raw. Ñii ma gis, Macky Sall sax moo leen tane. Waaw, ndax Macky Sall def na, xam nga, def na fi premier mandat boo xam ne kenn sañul wax. Waaw, 2012 ba 2019 ba muy sàcc élection yi, kenn sañul ŋàng, kenn sañul wax. Waaw, néew ma sax bul teegaay wax, mais affaire na nga ko teg ci yoon. Mais démocratie du anarchie, du fawda ba lu neex waay wax fen. Xool Abdou Nguer yi muy wax ci télé yi, dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Ku ko neex tontu la, ku ko neex, xam nga, bu tey mi ngi ci dàmbuj, ku ko neex yekk la lu ko nekk, jox naa la ultimatum ak di fontoo nit ñi, di wax loo xam ne tegul fenn, ñu bàyyi ko nii rek. Pour lan? Pour lan? Aïssatou Diop Fall mooy xëy taal telem, yekk nit ñi lu leen neex. Ku wax ak Sonko mun la traître nga, doo dara, dugg sa caaya lël ma jëlaw, yekk la lu ko neex. Ah, état bi faible nii rek taxaw naa rupture, rupture. Seen rupture bi moo leen nar a sànq.